Leen ci ki nga xamante ni, macha Allah, man réew mi, Adji Mass nee naa ko lu waay am ci moom teg ko ci taabal ji. Nee naa ko li ma weesu laay jooy, mais li sama kanam nit mënatumaa taxaw wax ni Adji Mass a def lii wala lii, loolu mënatu la am. Tey ma wax leen ko loo leen xamul tey pour mu leer. Yéen a ngi dégg? Mais dafa am poy toll foo xamante ni ci àddina yow tey jii lu ci bari dalay tënk, mooy lu ci mel ni say nawle, li ci mel ni ñi la bëgg, ah, lu ci mel ni tey jii, ah, sa ñoo xamante ni da nga waxoon te woon ñoom ay kàddu, mooy sa juste réew. Ndax tey jii ku ne xam na ni man defee nañ mën na ne ci àddina dem ba dugal ma biir kaso. C'est le sommet, c'est le sommet de l'œil, c'est la terminus de l'œil du moins. Yéen a ngi dégg? Léegi ci noonu ki chéri kaay dóora ci kaay kaay chéri kaay chéri dóora ci fii dóora ci. Man damay mboolake waate de toute façon, man xama miite def leen cœur vert. Yéen a ngi dégg? Léegi am ak ñoom li nga xamante ni moom moo di problème bi nga amee ak ñoom problème, ñoom ñu daal di lay yedd, wax na ni am na loo xamante ni nii t'as pas le droit à faire l'erreur, parce que tey, quoi qu'on puisse dire, li si maam Abdou daan wax rek moom moo ci nekk. Nee na man duma lire lettre bu amul adresse, amul tur. Waaye yow léegi nag man xam nga ni man bu may bind lettre dinaa présenté wu Adji Mass Gueye, tak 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 tak, Djily Mbaye laa dëkk, tak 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 tak, profession animatrice, ah, nga bind li nga xamante ni moom moo di influenceuse, nga bind commerçante. Xam nga tey lettre boobu yow, on se dise la vérité, am na li nga xamante ni nii moom nañ mën a kii, comment dirais-je encore, lettre boo xamante ni nii am na tur, am na adresse et tout, kooku di nga mën a lire lettre am. Mais nga jox la feuille blanche ni la am liiral lettre, mais yoolu y a pas de sens du moins. Yéen a ngi dégg? Léegi nag ci noonu bu ma ca jógee damay dem ci info trading. Dundee noonu dem ba dugg ci piège. Léegi piège yooyu, même piège yooyu, mais yow nit ñi dinañ taxawaat bëgg a répéter même piège yi, te donte ko yoruñu dara, bëgg ma dugalaat ci même piège yi, ma di ko nangu. On se dise la vérité, wax bu defee nopp yi koy dégg wér. Loolu du marché, ma chérie, loolu ça ne marchera pas, incha Allah. Fekk maa ngi sama bakkan bii, je réfléchis et aussi dama am staff boo xamante ni c'est si solide. Boo waxee ñu ne ma Adji Mass, xoolal li la Yàlla defal. Yow tey yaa ngi ci sa dëkk, am fi liberté, foo bëgg a tukki tukki, foo bëgg a dem dem, foo bëgg a dugg dugg, yor sa oto, fu la neex dem, yor ci kër yu rafet yi, passeport yi saf sa tampon, nga bokk ci influenceuse yi ñuy tudd et tout. Xoolal li la Yàlla defal. Mais tey jii, ah, bul nangu di dugg ci yenn piège yi. Moo tax, s'il vous plaît, de grâce, bii du marché. Dama éveillé. Déggoo man leen toujours dama leen koy wax te bàyyi woo leen ci xel. Merci tout le monde si écrit, merci vraiment. Du ma ci dugg. Xam nga lu tax? Ki nga xamante ni nii moom moo man ku xam Adji Mass Gueye xam ni Adji Mass fitam sax, boo bëggee dégg dëgg, bu du woon kaso, ku ma fi ëpp fit, gaynde moom ma ëpp fit, mais nit du ma ëpp fit ci kaw suuf. Waaye dafa am loo xam ne dama ko jomb, dama ko dépassé, dama ruus am ko njaay am ko jóob. Léegi nag li koy faj mooy que ni ma def rek moo koy faj. Fu nga xamante ni amee naa vidéo rek, damay dagg jox li nga xamante ni moo di sama justice, téye li nga xamante ni moo di sama numéro mention. Jeex na. Comme ni ñu ko waxee toujours, man noonu rek laay def léegi. Moo xam nga nekk ci réew mi, moo xam nekkuloo fi, je vous dis, parce que nag kenn dootuma jiitoo te sa ci sa mbar vraiment. Léegi nag lenn nag moo ci des, mooy que ni nii may def, damay jekk ba yàqu jooju fa san daf maa raxas ba mu mel ni nga lax lu mu sotti fi la trans laaw la cat. Boo ma gisee de vie wala ma ñemee woon sol yu sexy dëgg, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacke, boo la gisee sama yaram daaw, dama weex tal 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 ba pare mën a solo, xeetu mën a solo goo xamante ne nii am matériel. Yéen a ngi dégg? Léegi nag physique bu mel nii, xale bu jekkee nii, jongomaa nii, mais lan la war a def lu dul dem ci les bonnes personnes? Xam nga lan la ñuy wax bonne personne? Les personnes qui ont am esprit bu sain, ñi am esprit bu sain. C'est ça veut dire que ni Adji, fallait pas le faire, fallait pas le dire, fallait pas les répondre, focus. Ñooñu lay déglu, comprenez? Yéen a ngi dégg? Adji, tu es une très belle femme, tu es née magnifique et tu mourras magnifique. Bul nangu personne te rabaisse, bul nangu personne te diffamer, bul nangu personne utee la li nga xamante ni moom moo di buzz, bul nangu nit ñi jaar ci yow pour ut escalier. Léegi c'est ce genre de personnes ñoo xamante ni ñoom lay d'écouter. Bien vrai, j'ai pas d'amis, aw ma ku may àndal, Ama ku may dugalanteel, ama ku may demalanteel, ama ku may jokkalanteel, amul ku may defalanteel dara. Mais de toute façon mooy que ni yéen ñi ma ñeene jàmm di ma suivre, fu ma nekk ngeen nekk fa ak man, bëgg ma rek te Yàlla rek tax, te def ma li tax ngeen war ma bëgg. Mais pourquoi pas duma kaf ak yéen? Pourquoi pas duma réew ak yéen? Pourquoi boo leen yoree li nga xamante ne moo di chaîne marchandise, bëgg mu daal di feeñ, doo leen ñëw woo?
Duulkat bi, bu dee laalaake ngay xalaat, man maay avocat laalaake suu tubaari kàll, te ñun dañoo accepté Adji Mass. Xanaa jeex na, dëgg la wala déet? Sida bi dëgg la kay. Suba ba tey mi ngi xataraayu ndax sida bi di nga dee de, doo chirurgie de. Dama ne man maay avocat laalaake suu tubaari kàll, mashallah, di mama vulgaire, te accepté nañ Adji Mass à partir d'aujourd'hui. Léegi nag mama naa sida, loo yore ci Adji Mass ko table ji. Aji nee na loo yor ci moom dóoral, loo yor ci moom génneel. Tapet bi, duulkat bi, fenkat bi, yaa mën a duul. Roxy, yaa mën a fen, duul rek ngay def. Aji nee na loo yore ci moom génneel, pare na. Man maay avocat laalaake suuf tubaarikàlla masàllaa. Awa, bàyyil wax ji. Lu tax may bàyyi wax ji? Ami, lu xew ba may bàyyi wax ji? Day nappe di. Yow Adji Mass, dangaa mën a tax nit ñi bàyyi ko. Xale bu sida bi, mère bu sida bi nekk Allemagne, kenn du la ne je t'aime, lu dul di la iri ci hôtel yi, di la bàyyi la nga dem. Ay waay, bàyyi leen ma ak repose-toi. Man lu ma dal bu may reposé wu. Zeyda, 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 man dama ne Adji Mass génn na, nee na Rox sida lu mu yore ci moom na ko ñaf ndeyam ci taabal bi ñu dégg. Man maay avocat Lala Chou, man Awoush Kitty, te à partir d'aujourd'hui accepté nañ ki nga xamante ne mooy Adji Mass ci tim bi. Nga perte, nga manqué. Aji nee na génneel preuve, preuve boo am ci moom génneel. Doomaraam aji dafa ànd ak yow te Yàlla rek tax, nga koy woo mu lay jël te Yàlla rek tax, ndekete yaa ngi koy enregistré. Loo am ci Adji Mass, lu mu wax ci maman vulgaire, génneel teg ko ci ko table ji. Bul delloo avance nag, ndax duulkat nga. Ñëpp xam nañ ne fenkat nga, ñëpp xam nañ ne que duulkat nga, ñëpp xam nañ ne fenkat nga. Duulkat bi, yow sa xol bi dina yàgg wadd tey moom. Sa xol bi xam naa ne Rox boo leen teewul xolam bi tey, mama naa boo leen teewul xolam bi tey dina wadd de. Fii doo fi ñëw de, Tunisie ngi nii, doo fi ñëw, doo chirurgie. Chirurgie moom doo ko def. Chirurgie, chirurgie ak sida àndul chéri, déedéet. Tey xolal xol bi daa jeex ba ne Awoush Kitty, yàlla nañ lelli copparet bi rek. Sa xol bi jeex na nag, sa xol bi nag tey laa xam ne jeex waddal naa ko ba tey laa xam ne waddal naa sa xol ba ci suuf ki rasulaay. Daggkat yi, dama bëgg ngeen daggal ma parti bi tey. Rox Sida xol bi dafa jeex ba ne Awoush Kitty, yàlla nañ lelli copparet bi ci opération ba. Jooy ba dagg, jooy ba wadd ngay def. Li sa moroom mi di def doo ko def de. Chirurgie, yow moom chirurgie ak liposuccion danga koy dégg rek. Chirurgie ak liposuccion danga koy dégg rek, waaye doo ko mos a def. Tey sa xol bi dagg na ba jeex. Te xolal sama xarit bi, le meilleur reste à venir de, le meilleur reste à venir. Jour bi may génnee Aïcha Koné ci réew mi, yow jour boobu ngay xam ne luy naaw a neex sànni. Jour boobu ngay xam ne yow bàyyeeguma la. Yow nee naa la Tunisie dama fee ñëw pour toroxal la. Tunisie nga ñëw pour ñu defaral la sa tuñi doomaraam ji, ñu dàq la ca xaj ne la dangaa sida, dugalaat la ci avion bi ne la nuyu ñu waa Allemagne. Aïcha dinaa ko indi. Yéen tempo tempo rek te ngeen abonné wu ci sama compte Snap. Aïcha Koné dinaa ko indiwaat ci jàmm, dinaa ko indiwaat ci salaam. Xam naa ne buy defaat chirurgie moom dina ñëw ci alaan tubaarikàlla macha Allah, def li muy def. Yéen a ngi dégg Aïcha Koné.
Buy defaat dara dina ñëw ci Alaan, dootul demati ci benn maire fa Rox demoon di defi publicité clinique yu bon yooyu nga xamante ne Tunisie ñëpp a leen tegee de côté. Yow Rox, xam nga ne yow koo publicité mu daanu, koo publicité mu daanu. Nga sida, demal nga faji ci sa sida bi. Alaan seul, waaw waaw, futur milliardaire Alaan seul. Alaan ay jàpp xale yi di leen defar ba ñu mel ne suul ak bëgg tubaari kàlla. Waaw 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 waaw. Kon du Alaan la demoon, déedéet. Alaan ak fi Aïcha Koné demoon bokkul. Loolu laa bëgg ngeen dugal ko seen nopp yi. Alaan niveau la. Alaan borom xaalis yi ñoo fiy ñëw, Alaan borom daraja yi ñoo fiy ñëw. Fii ku sa ndey liggéeyul doo fi teg sa tànk, parce que fii 100% santé la ñu woote. Chez Alan 100% santé la ñu woote. Bu fekkee nag gratuit nga bëgg, da ngay dem fa Rox demoon di leen defarale publicité. Foofu ngay dem ñu jàpp sa yaram bi lelli ko. Rox nee na dañoo sàcc sama benn réew bi. Rox, sa xol bi jeex na nag. Tey laa xam ne Rox mer na. Ah, tey laa xam ne Rox mer na nag. Rox tey dafa mer a mer a mer ba ne ma awuc kiti yàlla nañ lelle sa copparet bi te dañoo sàcc sa benn réew bi. Ma ne ko subhanallah, yow de ñaanaloo ma jàmm. Sa xol bi dina gën a wadd ndax ba ngay toll sama âge, tubaarikàlla macha Allah, gisoo ndey gisoo baay, amoo amour maternel, amoo amour paternel. Yow Rox, man nag ba ma juddoo ba tey dama am amour paternel, am amour maternel, di dox sama ndaw nag, di def lu ma neex. Tubaarikàlla, xale yi mool yi nekk ci réew mi ñëpp ci alal lañ jaar. Dëgg du neex. Xale yi mool yi ngeen di gis yëpp ñu nekk ci Sénégal njaay, ci alal lañu jaar. Demuñu fi Aïcha Koné demoon. Nay leer, duma ko baal. Kii dinaa waddal xolam bi, kii dinaa waddal xolam bi ba mu jeex. Bi sànq xam nga lan la ma wax? Nee na ma génneel ma reçu bi wane ne que dangaa fay ci alaan. Ma ne ko Rox, benn reçu rek laa am pour jox la. Ba nga ñëwee Tunisie dangaa woo alaan jëlu la, loolu rek doy na reçu. Yow fi nit ñi baax ñi di ñëw doo fi ñëw, parce que yow ñëpp a xam ne duulkat nga, ñëpp a lay daw. Fii boo fiy ñëw xaalis moo la fi indi, te alaan bu soobee Yàlla doo ko teg bët, ndax attan nga ko enregistré yóbbu ko, ndax duulkat nga. Sida time. Yow alaan dalaa seexlu, yow ñëpp a la bañ, ñëpp a la bañ. Yow Rox, amul ku la bëgg ci àdduna. Yow maire bi nga demoon pour di ko defarali publicité sax, di ko duulal, di nekk fa di nëpp nëppal affaire Aïcha Koné bi, maire boobu sax dalaa dàq Tunisie. Ba mu yëgee ne dangaa sida, mënulaa chirurgie, mënulaa defaral sa tuñi, dalaa rapatrier waat ci sa kër ndey ak sa kër baay, ñàpp sa ndey ci avion ba nga dem wuy ji waa Allemagne. Doomaraam, fajal sida bi. Sida moom à vie la. Yow feebar xol bi nga amee, xam nga lan la? Feebar xol bi rek sa amee, xam nga lan la? Moom chaque jour day naan ay garab. Sànq loolu laa ko dégg buy wax, nee na man dañoo génnee sama benn rein bi. Am na lu mu wax ne ko moom man loolu laa def. Nee na am na lu ñu dagg ci man daal. Sànq dul na benn dul bu faragra. Ay ay joli, bàyyil wax bu rëy. Sànq dul na benn dul bu rëy. Nee na man xaw ma la lañ dagg ci man. Non, Rox mun na fen nag. Kii dafa dul àddunaam ba mu jeex takk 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 takk. Ndeysaan, boo nekkee jeune te doxoo sa jeunesse, xale yi topp ñu la. Non non, balaa muy wax ne dañoo dagg sama coppare bi, am na lu mu wax ne lañu dagg ci sama biir bi, xawatuma lan la. Wax na sama copparet bi, wax na sama reen bi dagg nañ ko. Am na tamit leneen lu mu wax, am na leneen lu mu wax. Ay sama ndey, non, dama ree bay bëgg a dee. Ah ah, balaa muy wax estomac bi, xam nga wax na ne dañoo dagg sama estomac, wax na ne dañoo dagg sama fàmb yi, wax na ne dañoo dagg sama copparet bi. Non non, copparet bi daf ma koo yéene. Nee na ma yàlla nañ dagg sa copparet bi ndax nga may ma jàmm. Ma ne kii nag ndekete solal naa ko, kii nag ndekete fatt naa ko, te nii laa lay continuer di la fattee ba keroog may génnee Aïcha Koné ne leen duulkat nga, fenkat nga.
Clinique bi nga ñëwoon ñoo teewoon Aïcha Koné fii ci Tunisie, tubaari kàlla macha Allah. Duulkatu pende njéeme bi. Yow nga mag Adji Mass, fexeel ba na nga génnee vocalu Adji Mass bi. Adji Mass tey génn na jox la feu vert, nee na la loo am ci moom kattal ndayam ci taabal bi. Voilà, nee na bypass laa def. Waa luy bypass? Yéen ñi xam affaire santé wala ma luy bypass. Sama loxo yi rafet na nag te est-ce que xam ngeen ne lii sans filtre la? Est-ce que xam ngeen ne lii sans filtre la? Loxo yi kuristira laa yor. Lan mooy bypass yéen? Leeral leen ma. Non Rox, sa dulukaay jeex na nag. Ñëwal nga uti ay information. Ay taa awus kii yow la, man la de, bilaay man la. Ma jekk normal tubaari kàlla yore samay million rek ñëw war a ñëw ci alaan yéene ko ko. Yow amoo million, yow doo gisanteeg alaan. Képp koo leen gis mu gisanteeg alaan rek gor la, garmi la. Sànq xam nga Rox kan la doon attaqué? Ndeya Beauté. Nee na Ndeya Beauté dafee ñëw ci alaan gratuit, xaw ma lan ak lan. Dagal leen ma parti bi ngeen partagel ma ko ba ñëpp jot, ba Ndeya Beauté jot ci vidéo bi. Yow Rox, yow foo gis Ndeya Beauté, yow da nga war a dumooyu. Ndeya Beauté du dem fenn ci gratuit, surtout ak santeem. Ndeya di boroom jom, di boroom fula, di boroom fayda, am personnalité, nekk biir Sénégal, am jëkkëram, tijji espawam, am jom lool. Lu ne waxal nañ ko ko fi ci Sénégal. Mu jël ay millions am takk ba mu dëgër, ñëw ba biir Tunisie, ñëw ba ci alaan, tubaari kàlla macha Allah, nga ne Ndeya daf fee ñëw ci gratuit. Rox mën nga duul. Lii rek moo tax nga ñëw ba Tunisie lijjanti numéro alaan di ko woo jëlu la, parce que ñëpp xam nañ ne duulkat nga. Yow kenn bëggu la. Rox mooy kenn bëggul. Mère boo xam ne duul rek nga def sa métier. Yow Ndeya Beauté mi war nga koo fenal. Xanaa sa duul yi sax nga yemale ko ci man mi xale bi nga xamante ne chaque jour ma cottal la ñàpp sa ndey. Sa duul yi yemale ko ci man, mais génnee ci Ndeya Beauté. Ndax Ndeya ku ne xam na ne boroom jom la, Ndeya liggéeykat la, Ndeya es kiiwam la yor, nu mu tudd sax, espawam la yor biir Sénégal, di liggéey ay millions par jour, di def sil ñoom Fanta Mbuub ñëpp, jéeg yu baax yëpp ci spa Ndeya Beauté ba la ñuy dem di defaru. Yow Rox loo am? Yow dangaa am góor bu la mën a jox takkal la 10 millions ne la demal nga defi chirurgie. Tubaarikàlla danga ko mën a am. Madame Sonko mi ngi nii, tubaarikàlla macha Allah, fii la ñëw defaru ba jekk, xale bee ngi mel ne per. Xam nga yow loolu doo ko am. Xam nga yow loolu doo ko am. Yow sa moroom yi li ñuy am lu baax yow doo ko am, parce que yow sa way dafa jeex, sa temps dafa jeex. Yow soin de visage doo ko am. Yow ñun li ñu am doo ko am. Ñu wàcc Tunisie ñu jël suñu aéroport doo ko am. Parce que xam ngeen ne Rox kenn jëlewu ko aéroport. Rox sa jëlal boppam taxi, demal boppam ba ca clinique ba di wër. Moom moo doon xëcc publicité bi. Rokhaya ñun xëccuñu dara, ñun xëccuñu dara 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 dara. Tubaarikàlla macha Allah, yaa ngi 44 plainte ci biir Sénégal. Adji Mass nee na loo am ci moom génnee ko ci kaw taabal bi nga teg. Yow xanaa opéré woo? Ah xanaa chéri, xanaa yaa ma opéré, ñaanal ma jàmm. Duulu Rox yi génnee leen ma ci. Xanaa opéré woo, xanaa opéré woo. Yow Rox duulkat bii nga xamante ne li may def Tunisie loolooy lakk xutu xataam gi, loolu la bëgg xam te mënu koo xam, doo ko xam de. Dama laa utiliser nga jàllale sama publicité. Est-ce que xam ngeen ne balaa maa ñëw Tunisie ba ñu confirmer lépp, dañoo dugal benn duulkat ci appel bi. Ah ñu def appel à trois. Kooku dañoo xamoon ne day wax ak Rokhaya ci suuf. Est-ce que yéen a may dégg? Kooku dañoo xam ne day wax ak Rokhaya ci suuf, ñu dugal ko ci appel à trois bi. Ñu expliquer ko, wax ko ni ko waaw Awoush bu ñëwee lii lay def, lii lay def, lii lay def. Kooku dem yóbbul ko Rokhaya nag. Looloo tax Rokhaya jot ne écho bi Awoush day dem Tunisie. Ba mu ko jotee écho bi nag ba léegi Amul jàmm, amul salaam. Chaque jour mu wax si yow sama publicité, danga ma koo jàllale gratuitement, millions yi dugg ci sama poche gratuitement. Tubaarikàlla, macha Allah, merci beaucoup sama xarit bi. Yow doo chirurgie, dangaa sida, demal nga faj ji sa sida bi. 2020 ba léegi maa ngi lay topp naan la dangaa sida. Sa sida bi mun naa wax sénégalais yi fan nga ko jëlee. Ba ngay dem Europe ci gaal yi nga jaar. Du Adamo lu Adamo def. Yow xamoo ci man lu toll ne tarafatal ay di. Yow man li ma bëgg nga xam ci man rek ngay xam, lu ma bëggul nga xam ci man doo ko xam. Yow li ma bëgg nga wax loolu ngay wax, li ma bëggul nga wax doo ko wax. Waa kër daggal lépp. Adji Mass laa bëgg la bëgg jaxase. Non non, waa kër daggal li may wax nii. Ma ne man maay apara, man maay avocat Mama Vulgaire, tubaarikàlla, macha Allah. Te à partir d'aujourd'hui Adji Mass ci tim Lalaake la bokk. Léegi nag Rokhaya, da nga jug pour jaxase Adji Mass ak waa tim Lalaake. Adji Mass génn na, nee na loo am ci moom ci ay vocal génnal nga teg ko ci kaw table bi. Aji faalewu la, lijjantiwu la, keeru la. Yow ñëpp xam nañ ne dulkat nga. Lan ngay génnee ci Adji Mass? Mu ne Mama Vulgaire dafa foo, dafa meroon rek. Loo am ci Adji Mass génnee ko teg ko ci kaw table gi. Faalewu la aji, faalewu la, lijjantiwu la. Déggoo ma de. Yow aji dalaa gën ci gën yu njëkk ya. Aji ba jëkkër jotee dafa am jëkkër ci farata Yàlla, sunna ak Muhammad. Am jëkkëram nag, jëkkëram dëddu àdduna, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, bàyyi ko xaalis bu bari. Yow sa jëkkër ji la ëmbal sa ñaari doom yi, anam ba nga ko wàllee sida ci nga ko gëj a gis. Doomaraam pension alimentaire sax munu ko ci yow. Wan ñu sa papa ñaari doom yi, wan nga ñu lépp ci Allemagne ba mu des sa papa ñaari doom yi ak fi nga dëkk ci Allemagne. Yow kenn xamul, gisul sa néeg, ci benn pantere nga dëkk ak sa ñaari doom. État bi dugal la fa di la jël en charge ndax sa ñaari doom yi li ñu nekk Allemagne. Wala dangaa yaakaar ne boo juree doom Allemagne dangay tekki? Nabou GP, sama waa ji, sama yaay ji, ah tubaarikàlla, macha Allah, sama GP bu baax bi, yaa mën, yaa ëpp doole, sama yaay ji, dëgg du neex. Dangaa yaakaaroon ne boo demee Allemagne, yow Rox Sida, jur fa ñaari doom ak ki gën a torox ci biir Allemagne, dangay am xaalis. Dof nga, maa jàngoo. Moo tax ba nga wàllee sida sa jëkkër ji, ci la bule sa lëfal ndey nga génn ci biti, ci la la noq ba sa ñaari tuñu tolloowul. Ci nga ñëwee fii Tunisie, tubaarikàlla, bërki demoo njaay di baab maire bi defaral Aïcha Koné chirurgie pour mu ajuster la sa ñaari tuñi. Bañ la defaralee kii yi, analyse yi, bi nga xamee ne dangaa sida, ci lañ la paqueté waat ci avion bi, ñàpp sa ndey Allemagne, nga ñibbi. Yow xajoo fenn, nga ñëw fi di woo Alan. Yow Alan di nga xalaat nga gis Alan. Yow Alan, gor yeeg garmi yi ñoo koy gis, gor yi ak garmi yi ñoo koy gis. Yow nee naa la man ak yow sekkuñu preuve. Sànq xam nga la la ma doon laaj sama gaay, du ma ko baal. Sànq xam nga Rox la la ma doon laaj, nee na ma génneel reçu bi wane ne que fi nga nekk ci Alan dangaa fay xaalis. Ma ne ko Rox, man ak yow sekkuñu preuve. Yow xam nga la laa sekk ak yow? Di yëg ci business class yi, di dagg sa xol bi, xëy di wane dilaat, di dagg sa xol bi, di ko bineegar, ngay wër di ma duulal, fekk man maa ngi avancé, tubaarikàlla, macha Allah, di gan di jàll ci ginnaaw dilaan. Yow ci ginnaaw kan ngay jàll? Xanaa ma koy iri la bërki demoo njaay ci hôtel bi. Yow yaay première jigéen bi am way bi ci biir TikTok bi, duulkat bi yore sa làmmiñ di fen, ndekete caga intercontinental nga. Dañ lay iri ci hôtel yi, katt la ba pare bàyyi la nga dem. Ma koy fii la la katt bërki déema, sol préservatif, génn ci internet bi wane sinap ne katt na la ba pare, génn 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 TikTok di leew leewa naan ma katti ba ko. Yéen barki Seydina Muhammad, damay fay live bi parce que da ngeen mën a wax loolu loo xamante ne waruma ko sax wax. Man dama sàcc. Arrêté leen, bu leen ma wax loo. Fii la la ma koy iri, katt la kat yu metti, sol préservatif, dugg ci sinap bi, weer la fa, ndax xam ne ne duulkat nga. Génn ci sinap bi na, génn ci TikTok bi, def live taan xaccu ma ko, xaccu ma ko. Kattante ngeen ñun lu suñu yoon. Nga génn di justifié wu. Ku la laaj Rox, ku la laaj li ngay justifié nii? Kan moo la ko laaj? Kan? Yow ñun au moins am nañ gere sax bu ñu ñëwee Tunisie rocc fii def fii. Amoo ko.
Xoolal xale yi jongoma yi nekk Sénégal. Xoolal madame Sonko Adja everywhere, tubaarikàlla macha Allah. Li mu jongoma, xaalis a koy def. Tunisie xaalis a fii ñëw. Déggoo ma de, Ndeya Beauté, tubaarikàlla, borom spa bi. Xoolal nu mu jongoma, ñu jël ay weenam tóoj ba ci kaw. Xaalis moo koy def. Lii meer bu lax munu ko, meer bu sida munu ko. Tubaarikàlla, Ndeya Beauté dem. Kee ñëw, nu mu tudd sax? Dinaa invité sax kii Awa Balde, mu ñëw waxal ma alaan ay baax baax. Tubaarikàlla macha baa du ko wàll sida. Non, wàllul ma koy sida, parce que ma koy dafa soloon préservatif ba mu ko iree ca hôtel ba. Déggoo ma ne leen ñii seen kaa katuma katooma katuma katooma, nañ leen bàyyi ci bee bi rek, d'accord, nañ leen ne d'accord ma koy katu la. Déggoo ma de. Awa Balde fii la ñëw, tubaarikàlla, ñu dem jëli ko, teeru ko ni ñuy teeroo buur. Awuskiti fii la ñëw, ñu dem jëli ko aéroport, teeru ko ni ñuy teeroo buur. Ndeya Beauté fii la ñëw, ñu dem aéroport, teeroo ko ni ñuy teeroo buur.
Ça va?
Oui bébé, ça va bien.
Ok, c'est bien.
Ñu dem jëli ko aéroport, teeru ko ni ñuy teeroo buur. Tubaarikàlla macha Allah. Yow ba nga ñëwee Tunisie, yow yaa doon forcer sa bopp nit ñi. Kenn jël siwu la aéroport, kenn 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 xoromalu la. Yow yaa doon wër ci clinique yi di wër alan fan la nekk. Jaara Vaz ba mu ñëwee fii, dañ koo teeru ni ñuy teeroo buur, dem wëri ji ko aéroport, jëli ko, indi ko. Ndax fii xaalis moo fii ñëw. Fii ay millions ngay takk ba mu dëgër. Fii boo fii ñëw, lu leer moo la fii indi, lu leer naññ, def say analyse yu leer naññ. Mais doo dem ba am 45 ans, am sida mat na 15 ans. Ba nga amee sida ba ngay jaar ca gaal ya Maroc dem Europe, fala la benn mool katee ci biir gaal gi, fa nga jëlee sida bi ba suñu joon Yàlla tey am na 15 ans. Ba nga amee sida beeg tey, yow da ngay faju à vie. Yow dootoo wér sa àdduna. Yow looloo dagg sa xol bi di ko bineegar. Yow dootoo wér. Yow da ngay naan, da ngay xëy di naan garab ba ici repose. Nga ne ñun ñi, nga ne nit ñi chirurgie dañuy naan garab dootuñu wér, mais ñu gënee la ko demee, ndax ñun sax li ñuy naan garab suñu plaisir la. Bu ñu génnee dinañ mool, dinañ rafet, tubaarikàlla, suñu jëkkër yi dinañ gën a kontaan ci ñun. Waaye yow li ngay naan sa ndax à tout moment mun nañ laa ne Rox ici repose. Doy na wala ma dolli? Incha nekk xale dong, jongo ma bee, jongo ma ba yàqu, rafet, samay bët rafet, macha Allah, tubaarikàlla. Ñu toppatoo ma, yafal ma ba ma toll ni ma toll. Yow waruma sax wax ak yow. Yow nit ñi bu ñuy wax dama laa war a seetaan nii rek. Ba Rox, sa tontu lu yomb dongo la. Xam nga yow la laa lay tontu, man ak yow sekkuñu reçu. Yow xam nga la lañ sekk, sekkuñu preuve. Yow li ñu sekk mooy nga déraper ci internet mu ma génn loqati sa lëfal ndey, toroxal la ba Sénégal yëpp xam ne am na sa calmant ci internet bi. Loolu lañu sekk man ak yow. Di yëg ci business class yi nga koy gis te doo am ku la fa dugal, ndax ma koy yorul gat buy tiddi dee xëcc la ci hôtel 30 euros la mën ak yow. Déggoo ma de, ma koy xëcc la ci hôtelu 30 euros la mën ak yow. Man nag ki ngay tuddee sama far bi mi ngi may jëndal business class 5 millions may voyager. Yàlla na far yëpp mel ne dilaan, tubaarikàlla. Day nalaw sax, sinon naa ko dugal ci live bi. Rox, man loolu laa sekk ak yow. Man sekkuma ak yow preuve. Man li ma sekk ak yow mooy nga déraper, wax loo warut a wax Adji Mass, wala wax loo warut a wax Awoush Kitty, wala wax loo warut a wax Lalaake Chou. Ma génn opéré ñoppati sa cottu ndey, wan ne leen Awoush Kitty mooy sa baay, te ñi lay ragal Awoush bokk ci. Di yëg ci business class 5 millions yi nga koy gis, sa xol di bon te doo ci mën saa la yaay coppati. Di xëy di affiché woog sama jëkkër, sa xol bi di bon, munoo wax leneen lu dul mooy sama far la. Loolu doo nga mën a wax, parce que boo nee sama jëkkër la, dinañ la ah Rox ñàkk nga jom lay xullee ba xale bu ndaw bi am jëkkëram, yow nga toog mère bu am 45 ans, amoo ku la làq ci ginnaaw. Rox, yow loo ma waxal tey jii dañuy xam ne waxu noonu la, parce que doo génnee preuve teg ci table bi. Fii nga jàpp Cheikh Ibra, jëkkëru maman vulgaire, wax ko lu mel ne yàq ko lu mel ne xeme. Kooku faale wala lijjanti wala jël ay preuve teg ci kaw table ji, jàpp jabaram épaulé. Yow da nga soxor, sa xol bee bon.
Mais di nga xamante ne bii du yooyu, man duma Adji Mass de, man temps laa am. Boo yaakaaree ne damaa feebar tey.